Doxalinu boobu la émission ak ay kàddu yu jib ci diggante Badara Gadiaga ak Amadou Ba.
Xam nga sax dafa am fu réew mi toll. Ñun ñëpp ñoo am ci part de responsabilité. Moo di suñu émission. Ñoo ngi waxtaanee ci émission bu am ba pare. Ñu ne la atum 2025 Daouda lan lay waxtaanee? Mooy émission bu am ba pare, moom lay ñëwaat di ko waxtaanee. Là, ça pose problème. Au moment où ñoo ngi toll ci réew moo xam ne lépp dafa nekk urgence et l'heure war woon nekk jamonoy polémique, l'heure waroon nekk heure um liggéey. Personnage nit yi, sa nit ki wala nit yi, ça importe peu. Luy problème bi mooy: est-ce que Amadou Ba en tant que député war na mën a dem ca émission? Oui, war na dem. Lu tax muy dem ci émission? Parce que Assemblée nationale am na lu ñu tënk ngir war a mën a déglu ay magistrats pour mën a jàllale message am. Bu ñu mënee am ku mel ni Daouda Mine mu war a toog, yaakaar naa ni dafa war a nekk débat bu am solo. Ñu ne pourquoi ñu ne séparation des pouvoirs, pourquoi maintenant Assemblée nationale war a mën a woo ab ministre si bu ko le président de la République nangoo, mais aussi pourquoi ñu war a mën a nangu ab magistrat si bu nekkee ministre des gardes des Sceaux nangu na ko? Et c'était ça sujet bi, l'objectif ñu waroon toog waxtaane, mais aussi rabat d'arrêt entre Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, décision bi ci Cour suprême jël. Et ponk yooyu moo waroon nekk sujet bi ñu waroon waxtaane. Malheureusement, si fi ñu koy waxtaanee dafa ci am ñenn ñoo xam ne man ak ñoom a yam, dañoo doon ñoo xam ne dafa am réew mi ni mu bindoo woon, nappante la, nga dugg ci wàllum politique, bu ca jeexee nga toog ci ab télé ne da ngay chroniquer. Li ni mel nag moo dem ba jur ay kàddu yoo xam ne man du ma wax sama problème ci entre Badara Gadiaga et Amadou Ba. Et li ñu war a toog mën a waxtaane moo di: est-ce que en 2025 ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci système, ñi nga xam ne bokk na ñi yàq réew mi, ñi nga xam ne dañ doon falsifier, ñi nga xam ne dañoo lekk alalu Sénégal, ñi nga xam ne nekk ñu woon l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, même personne yooyu ñooy ñëwaat toogaat en 2025 bi ñuy defaraat réew, ñoom ñoo ñu naan lii dox nam, lii doxul? Loolu bokkul ci démocratie, loolu bokkul ci liberté d'expression, loolu encore une fois bokkul ci ne dañoo nekk ci ab pénc ku nekk joxe xalaat. Fi réew mi toll, bu ca ñenn ñi amoon benn ngor gi wala benn jom gi, ginnaaw biñ fi nekkee ci nguuru Macky Sall mosuñoo tudd borom, biñ fi nekkee ci nguuru Macky Sall mosuñoo tudd bavure policière yi fi amoon, biñ fi nekkee ci nguuru Macky Sall mosuñoo wax ci avancement, waaye biñ fi nekkee ci nguuru Macky Sall scandale yi fi amoon yépp, waaye ñoom bokk nañ ci ñi taxoon emploi fictif am, waaye l'homme qu'il faut à la place qu'il faut amul, maanaam amul. Ñooñu ñuy ñëwaat toog di joxe ay leçons de morale ci benn waay boo xam ne def na lépp. Atum 2025 ñu ne la Ousmane Sonko, le premier ministre du Sénégal, moom la ñuy continuer di insulter, moom la ñuy continuer di saaga. Loolay wax ji. Loolu nag warul bett kenn, parce que Ousmane xam na li mu xam mooy jëlee fi système yombul. Ña ko doon saaga daaw, ña ko doon wax wax ju ñaaw daaw, ña doon def le tout di dugg kër sëriñ yi di ko jaxase, ñooñu ba tey ñooy continuer di li ni mel. Ndax lan? Nekk nañ jamono gi ci penc boo xam ne ka doon fayeeku salaire dootul mënati fayeeku salaire, parce que salaire ga mu doon am ci ab faux diplôme la ko amee.
Ka doon toog ci télé bi di gagner ay convention, di jot aide de la presse, ki doon toog ci réew mi daawul fay impôt, ñu may ko yenn privilèges yi, dootu ko amati. Kooku ku mel ni Ousmane Sonko du ko neex. Ki nga xam ne da doon yor presse am ak i taskatu xibaaram, suñu président de la République bu doon tukki doon ko yóbbaale fépp, muy gundaan naat, te bu fa demee waroon fa nekk di liggéey réew mi, kooku bu ko mënatul am ci réew mi ñu ne en 2025 comportement bi la yor. Ñenn ñi nga xam ne dañ doon tijji seeni télé ak i site, l'objectif c'était que am cinq ministères ak ñaari direction ba ca ñett, ngay gagné convention 5 millions, 5 millions, doo fay say employé salaire, bu ñu demee si yoon du mujj fenn. Kooku loolu mu doon gagné mënatu ko am. Kooku du dérange, kooku du neex Ousmane Sonko. C'est-à-dire ñi nga gis ñëpp ñuy yuuxu, ñi nga gis yëpp ñu koy saaga, ñi nga gis ñëpp ñuy acharné wu ci kaw, ñi nga gis ñëpp ñu koy wax wax ju ñaaw, seen problème Ousmane la, du le président de la République. Parce que en 2025 léegi, boo fi bëggee am xaalis, da nga koy liggéey. En 2025 léegi, boo fi nekkee ab média, boo mënul matale li nga matale, mënoo fi am convention. En 2025 léegi, cahier de charge bi boo ko mënul rek maanaam matale, doo mën a am la nga doon am. En 2025 da ngay fay ab impôt. Yi ni mel nag moo tax tey nga gis ma Samba ak ma Demba ak ma Paate di yuuxu, di acharné wu. Maintenant, est-ce que CNRA dafay bàyyi li ni mel di continuer di am? Est-ce que CORED moom teel na gedd mbir ma? Léegi lan moo ci rôle ak responsabilité wu gouvernement bi? Ousmane Sonko demandé na Assemblée nationale ñu jox ko ba mu mat sëkk, demandé na ab njiitum réew ñu jox ko ba mu mat sëkk, am na ay DG fort, lépp li mu war a mën a am, am na ko ci réew mi. Ñu ne la ci penc mi am na benn nit ku toog ci télé, moom mooy toog jël ab premier ministre teg ci moom kàddu yu ñaaw yu ne, parewaat génn fi dem ñibbi këram. Direction ba télé ba defuñu communiqué jéggalu, gisoo leen ñu mettitlu ko, mu mel ni ñoom ñooñee lii da leen neex. Yi ni mel nag boo amee ci pénc, yi ni mel nag boo amee ci pénc, yi ni mel nag boo amee ci pénc, dadi ñi nekk ci nguur gi dañoo war a jël seen responsabilité, ndax li xew fii moo mënatul continuer. Ousmane Sonko, il est le premier ministre du Sénégal. Man damaa jàpp leen l'État du Sénégal ak ñi nekk ci yoon dañoo war a jël seen responsabilité. Li xew du lenn lu dul ne moo di li xew du lenn lu dul ne moo di manquer respect les Sénégalais, manquer respect soit wu Sénégalais yi, mais aussi manquer respect le président de la République bi choisir Ousmane Sonko comme premier ministre. Comme ñu bëri nag mënuñoo nangu te mënuñoo nangu ne système bi dafay changer, il est temps que l'État du Sénégal jël responsabilité, parce que li xew ci réew mi du liberté d'expression, du démocratie. Des personnes yuy dajaloo toog ci ab télé, lan mooy ligne de, maanaam lan moo nekk ligne éditoriale télé bi? Insulter le premier ministre, insulter gouvernement bi, manipuler ak calomnie, non, mënul continuer. Lan mooy seen taxawaay? Est-ce que mës nga leen gis ñu teg ab débat l'emploi des jeunes? Est-ce que gis nga leen ñu teg ab débat sur l'agriculture? Est-ce que mës nga leen gis ñu teg benn waxtaan sur suñu pétrole be gaz bi ni muy génnee ci réew mi? Est-ce que mës nga leen gis ñu teg débat par rapport ak diplomatie bi, yan ak yan ak yan la ñu mën a gagner ginnaaw giñ ne léegi dootuñu jëflanteel français, dañu jëflante bépp réew? Mais mosoo leen dégg ñu toog di waxtaan ci waxtaan yi ni mel. Lan mooy ordre du jour bi? Plat préféré Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, journaux yi Ousmane Sonko, chroniqueurs yi Ousmane Sonko, médias yi Ousmane Sonko.
Waaye ki libéré Sénégal ba tey ñu mën a am indépendance, ki tax tey wax mën a yomb ci réew mi, bañ naan démocratie am na, bañ naan liberté d'expression, mais kookee ku ko mënul joxum cër, yenn yi mel dafa war a jeex te dañoo war a siffler récréation. Ousmane mérité wul ay saaga, ku mel ne moom mérité wul ay saaga. Débat la, débat d'idée. Képp ku ci am idée nag, yaakaar naa ne waroo mën a am benn problème ak réew mi. Mais boo leen tegee fee ay idée, tegee fee xam-xam, ngeen ñëw ci débat personnel ak i insulte ci réew bu ñu war a defaraat, malgré sacrifice bi sénégalais yi def yépp, le sénégalais ndax day toogaat di jooyaat. Loolu moo gën a métti ci mbir mi. Sénégalais bi dóor nañu Ousmane muy jooy, waxal nañ ko lu ñaaw muy jooy, saaga nañ Ousmane Sonko muy jooy, sénégalais bi Ousmane tëj nañ ko ci kaso muy jooy. Mais da doon wax garaawul, bu fi Macky Sall jeexee dina fi jóge. Mais ajuma gii bu la ko sénégalais bi waxee, bu la ko waxul, ka bëgg Ousmane, malgré liñ naan Amadou Ba gañe na, gañe na, waaye am na yenn kàddu yu ñaaw yi ñu teg ci Ousmane Sonko, buñ la waxul metti war na leen, jàppal ne waxuñu li am. Le premier ministre du Sénégal, benn waaye toog dans un état normal, doo référence, bu la xale yi xoolee résultat yii di am, kenn du dem. Mais kenn koo xam ne lekk nga 5 at alalum Sénégal ci ab tappale, mais kenn koo xam ne tey situation yi ñu nekk ni dund moom tax na ak keneen ak keneen, mais personne boobu mooy ñëw di défier wala di saaga benn waay boo xam ne dafa libérer peuple lëmb. Loolu mënul continuer ndax moo tax nag ñaari mën am na nguur gi jël seen responsabilité. Buñ ko nangoo xayrul, buñ ko nangul xayrul. Lii daal laa ci am lu ma ci mën a wax.
Mais Daouda, ci sa biir kàddu yaa ngi koy wax nga ni donte nee nañ Amadou Ba moo gagné, mais débat boobu noonu, ndax gagné ak perte am na ci débat bi nga xamante ni origine bi débat d'idées la waroon doon, ñu gis fa mu mujjee ba ni ñu daggee émission bi.
Mais débat ak ñan nga koy defante? Loolay wax ji. Kan ak kan ngay débat? Daouda Mine bu toog ak Amadou Ba, waaw, sénégalais dinañ si jëlee xam-xam. Nañu xool waxtaan bi ñi ko seq, benn présentateur boo xam ne dafa irresponsable, c'est la réalité. Mosuma koo gis fu mu tàppee émission, da nga koy téye. Yow bu ma naroon jàdd yoon, di nga jël sa responsabilité. Bu fi ay débat keneen ak keneen amoon, nga cadrer sa émission. Mais parfois yow mi def sa émission sax, borom bal bi moo na moom moo lay cadrer émission. Lii moo seq waxtaan bi jàkkaarloo. Jàppal lii wa ko seq. Présentateur bi xam ne yàlla la, journaliste bi nga xam ne li yàlla xam doy na. Kenn koo xam ne li tax mu toog ci plateau bi parce que magam moom bal bi te nekku fi, bu fubalul day jël bal bi yóbbu ko. Keneen ka fa toog cukk naam cukkul la. Keneen ka fa toog lii wax tax mu toog fa gulu gulu gulu. Ñii bu ñuy waxtaanee ci wàllum justice, lu ñuy wax?
Ah, pour yow ña fa toog amuñu compétence.
Mais L'émission émission bi ci boppam, l'objectif encore moo doon Ousmane bañ a ñëw au pouvoir. Objectifu émission bi fi ñu toll nii moo di Ousmane ak ñi mu àndal nan la ñuy lajjee.
Émission jàkkaarloo bi.
Mais kër gi ci boppam nga naan man l'émission kër gi ci boppam, c'est la réalité. Waaw, imaginez ci émission bi ñu ne la émission bi bañ koy teg au début, daa nga gis kenn ku faree ci pouvoir bi Birima. Ah, boo ko yàggee seetaan, est-ce que émission boobu mës nga gis ab chroniqueur bu faree ci kujje gi? Mësul am. Birima moo fa nekkoon, moo farewoon ci pouvoir. Est-ce que mës nga gis chroniqueur bu faree ci kujje gi? Mësul am. Bi nguur gi changé waatee, beneen ñëw, dans les normes, xam nga lu ñu am? Ab chroniqueur bu faree ci kujje gi. Mais chroniqueur bu fare dans les normes, bu ñu woote équilibre ni ñu amee woon Birima sous l'ère de Macky Sall.
Noonu la ñu war a amaatee benn Birima bu faree biir Pastef.
Mais Daouda, est-ce que tamit ci média yi dañu war a am ay chroniqueurs yu far pouvoir rek, yu farul pouvoir rek? Média bi actuellement, la responsabilité des médias, Daouda.
Responsabilité média bi, ña ko war a ñëpp ñëpp da daw.
Mais c'est pas juste le groupe Futurs Médias.
Non, dama ne la responsabilité wu média bi.
Oui.
Ka waroon jël responsabilité moo njëkk a daw.
Muy kan?
CNRA, taxawaayam kenn xamul lan la. CORED tëj na ay portam. Kenn fi des muy ministre bi yor wàllum communication.
Mais CORED fii mënu fee intervenir, CORED.
CORED mënul intervenir. Non, mon mais ñaata taskatu xibaar nga gis ñuy def loo xam ne méngoo nag lu dul lool? Waxuma ci kër gi rek, ci média la ñuy wax. Ñaata taskatu xibaar ñu ne dañoo génnee si génnee feneen la ñuy jëf jëf joo xam ne CORED waroon na leen woo bu yàgg.
Mais CORED, xam nga.
Non.
Non, y a une chose ak CORED, parce que CORED, incident bu njëkk ba, dañoo woo ñoom seen bopp Abdoulaye Der, parce que mooy seen interlocuteur, c'est le seul journaliste là-bas professionnel. Ba nu paree, wax nañ ak Bouba Ndour, mais bi du ñoom, CNRA moo war a dugg nag.
Waxuma la bii, man yemuma si bii.
Oui.
Man dama ne la CORED moo njëkk a daway responsabilité bi mu tëjee ay portam. Maanaam waxuma la kër gii rek.
Oui.
Ñaata kër ngay gis ñu ne ab taskat xibaar a fa nekk, dafa génne ci école formation yi gën a baax, la muy def méngoowul ak journalisme? Jamono boobu ba ñenn ñi ba CORED di tëj boppam ba tëj, fan la ne CNRA? Da nga koo gis, lan mooy rôle am? Est-ce que gis nañ ko mu daw ay responsabilités am? Gisuñu ko. Ministre bi yor wàllum communication dafay nekk di douter. C'est-à-dire li fi xew te ñu war koo wax, dafa am fu politique tollu woon, am yenn média li tax ñu juddu. Yenn média li taxoon ñu juddu, waroon nañ faire face ak Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade bañoon pour mbirum licence, dañoo xeex ak moom ba mu ñëw. Li xew ci réew mi mooy yenn ci ay kujje yoo xam ne ñemewuñu jël seen responsabilité, wàcc sur le terrain ngir faire face ak gouvernement bi, parce que xam nañ ne seen mbooloo bëriwul, xam nañ ne ñemewuñu grenade lacrymogène. Mais benn objectif lañ am pendant 5 ans yi nga xam ne nguur gi war naa doxal, ñu def de telle sorte que jël ab Ousmane Sonko, boo ko gisee lenn lañ bëgg a gëmloo Sénégalais, du waxkatu dëgg, te loolu dafay war a jeex. Ñoo ngi koy jéem. Moo ci mujj la fois passée, njiitum réew mi jóge na Allemagne, jóge na Chine, signé nag nangam ak nangam, te tel que lañ ci jublu moo di waxloo premier ministre loo xam ne waxu ko. Li xewaat lenn la mooy opposition bu ñemewul jël seen responsabilité, ay yenn soi-disant ñeneen ci opposition bi lañ bokk, mosuñoo jàll parrainage, am seeni télé teg ko, ñu ne dañ koy woowee liberté d'expression.